Yow tey bu wàccee sax
Calal yu mool nga
Man wagalaa.
Kii bu ko jigéen bu ko laal sax maa ngay vidé mu ñibbi kii.
Man ba ma nekkee ci làmb ba léegi amul sama morom bu mu mën mos a défier. Ku ma ko si defee
Léegi yaa wàcc muy daw di lakkatu kii.
Man may bandi.
Doo ko gis nga naa may
Man su may génn damay pare sama bopp.
Yaa mun a soob.
Man pël, man damaa pare.
Pare woo.
Man su may génn damay waajal sama bopp.
Bul tekki noonu booy, bul tekki.
Ci lépp kenn du ma défier.
Waaw, bul tekki.
Man bandi du ma jaay wala.
Xoolal.
Ku ma ko si nar a jaay, xoolal, urgence ngay yeewoo.
Ah.
Man wagalaa.
Rus nañ si awa biir.
Man pël, xoolal, man yenn kilifa yi may jàppale léegi sax ñoo tax xoolal ma ma def résistance.
Siteu doo seet yàlla nga ba sa téléphone bii. Ay waay, man Siteu Faramaren mii.
Mais pël, man booy ku ma ci woo ci milieu, ma fekk si la si milieu. Xoolal, nga yor moto di dem sax, xoolal, ma taal moto topp la, woo ay nit ñu dur la embuscade.
Xanaa sa lapin bi ngay waxal yow, kii lapin bi lay waxal.
Dama téye réew mi.
Ah, bu Siteu Faramaren, lapin bi lay waxal ci téléphone bi.
Booy, kii jaaykatu cuuj la. Man dama wax ak jaaykatu cuuj.
Yow boo ma jëlee cuuj yeeg ginaar la gën a neex.
Man li ma def ci milieu, kii defu ko, kii defu ko. Classement yi ma am, ku ma ko si wane woon léegi léegi nga téye sa
Sàcc kadu suuf nga si milieu, dafa wax dara si milieu.
D'accord.
Ñii xanaa moo ñëwee bu ñu leen toppoon, yéen bu ñu leen toppoon sax da ngeen mooy loolu noonu.
Doomu Géejawaay la. Doomu Géejawaay du ragal.
Sàcc suuf rek nga mën.
Doomu Géejawaay.
Daw làqu nga.
Pire diir.
Géejawaay dafa dëkk yëpp.
Pël, yow xam nga ne ay temps, ay jamono.
Géejawaay dafa dëkk yëpp, yow rek yaa fa nekk daw làqu yow.
Grand Yoff boo fa musaan taxaw ne gara ne Géejawaay laa dëkk.
Da nga daw làqu yow.
Pël, nga ne taximaan ne Grand Géejawaay laa dëkk.
Géejawaay kenn nawla wala kenn accepté wala.
Xoolal, duñ la faale, dañuy xaañ daw. Ndax xam nañ ni Dëkk nandite la, dëkk milieu.
Naa may Géejawaay Géejawaay amoo fa dara. Da ko do plateau ba nga naa may Géejawaay. Géejawaay tëbal nañ la bu yàgg, amoo fa tus.
Dëkk milieu la.
Pourtant fa la yendu, pourtant fa la yendu.
Géejawaay amoo fa tus nga naan Mu yenn fan.
Géejawaay la yendu.
Muuroo Géejawaay.
Nga naan ma Géejawaay. Kii Géejawaay tëbal nañ ko fa bu yàgg, amoo fa tus.
D'accord, léegi yow kii Siteu Faramaren.
Bilaay walaay tàllaay. Non,
Yéen a ngi yëngal, yéen a may yëngal sax. May leen ma fay yëngal.
Siteu.
Boo demee Géejawaay laaj ma ay ñoom garbaase baay baay dama leen a fay fati ci séeréer si ba
Siteu, waxal ci micro bi.
Ñooñu maa leen yar, su may
Yaroo kenn booy.
Siteu.
Su may rakk lañ ay baay baay.
Yaroo kenn booy.
Su waxee mu ne ay paajo booy yoo nga xamante ni su may
Bu Siteu, xaaral ma ñëw. Siteu Faramaren.
Booy yooyu.
Yow la moo tax promoteur yi yab la ba ku lay tëgg rek bëgg laa jox ay bolok?
Non, instant loolu day dag pël. Man nekkatuma fiy jël ay bolok di war di jaay kenn.
Yow.
Waaw. Damay mën a tëgg kay wax ak ménageur ba d'accord jox ma ma xool nu ma def. Gàddaay entraîné ji wala mooy loolu.
Loolu dañ koy dakkal.
Man pël, réew mi ñoo rek.
Kii wàcce Mooy lay
Acca, ñu dem ci combat ña kii nii.
Champion la.
Ñu dem ci beneen combat.
Man sama champion ñi ñoo ma koy waxal. Sama palmarès.
Yow sa jabar lañ lay rusee rek, mais wóor na yàlla lañ lay diib.
Non, sañ na suuf ba takk fa.
Acca, ñu dem ci
Manager.
Waaw.
Ak mbër.
Waaw.
Ñett ñi la.
Tey taxawaayu préparateur mystique la taxaw moom Petit.
Waa Petit lu mu xew leen nii.
Daa indi mbër internet la andi. Rakkam la andi. Xool ko, xool ko.
Ña ngi koy kal.
Xool ko, xool ko wala Petit.
Soob man la. Petit bateau grand kal.
Kii ci ay pexe rek la nekk. Aka bari pexe. Aka bari pexe. Booy xool sax mbër mi da ngay xam ne day sóoraale combat bi ci géew bi, moo tax nangu la fecc.
Yee.
Eh.
Ah, Siteu jàmbaar la.
Siteu jàmbaar la.
Siteu li ñu ko yéen yëpp mu retourné di réussir ba tey.
Ah.
Te Siteu nag dañ koo sut ëpp ko.
Dañ koo sut ëpp ko.
Ah, am nañ différence de taille, am nañ différence de poids.
Ada Fass ngi ca tuus ma moom it ànd ak Siteu bu anti.
Waaw, man ndax ñoo bokk écrit.
Ah père de yow yooyu xam nga ni CNG toppatu ko moom.
Ah kay.
Ma ne CNG toppatu loolu yenu.
Ma ne.
Yenu. Jàpp na tànk ba yenu. Deuxième pied, deuxième pied, deuxième pied.
Mbot na ko.
Laay ñammi ñammi door na ko deuxième pied.
Waaw, mais kii da koo sut ëpp ko doole.
Yëkkati.
Nga ne lii nga jàngee bëri.
Lii laa jàngee fooyee bëre. Lii dañ ko doon fooyee.
Dégg nga loolu.
Ne la jàppal nga jàpp ma téye ni jël sama tànk teg ko fee. Maanaam gis nga pël booy yi bëri yu ñuy bëre damaa dépassé niveau bëre yooyu. Xoolal, gis nga booy ku ma si doon bëre nga daan ñami ñami ñu ko daanee, ku ma si doon bëre nga naan da ngay essayer loolu, dama lay sa loos bi laay damm.
Da nga koy buret.
Sa loos bi laay damm.
Nga ne lii nga ne catégorie yi bokkul.
Lii maanaam bëre jàng la, jàng bëre.
Nga ne catégorie yi bokkul.
Catégorie bokkul. Kii du catégorie am.
Tax nga
Pël ñii nañuy jël seen morom.
Yow ah doo sa morom, doo sa morom yow si làmb.
Ma yow ma ne kii kam moo may
Mais yow doo sa morom, yow doo sa morom, yow tappat nga, yow da maa daw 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 ba Sénégal xam loolu. Ci ah yow daw yi ma daw moo bëri, xam nga bu ma waxee dama laa bërëgal. Yow bu Siteu xam nga ne man la dàq wax foofu kaw ñëw ak suuf taw ak nawet.
Ay yow man damaa dépassé ay wax.
Yow man ak yow Bu Siteu bu Siteu yow bu ñu wóor na yàlla bu ñu xeexee ma duma la, bu ñu bëree ma daan la, loo yor lu mool su ma ko bëggee nangu dama koy nangu, dëkk bi moom lu waa rek barke yàlla.
Man xoolal.
Bu Siteu yow, bu Siteu yow buñ dem yow buñ yow fu ñu munti nekk nii ñu tëj ñu seen nekk cuisinier ngay doon cuisinier yaa ñu
Récupère entraînement ma bàyyi gaale bàyyi wala xel.
Xoola fu mu toll nii day live de, day live TikTok nii,
toggal ñuy lekk. Yow kii moom ki daa daw dara kii bisaab la.
Yow sama ginnaaw la man sama entraînement.
Pël man instant ay millions de personnes ñoo may suivre pour wan
day live
Million de personnes
leen ne
de,
yow ay milliards
booy
Moo tax muy yuuxu nii ba
moo
man booy bokkuma ñoom niveau.
yow Bu Siteu yow doo jàmbaar, sa jàmbaar dafa des.
ci live bu métti la ne nii.
Bou Siteu pour nga noppal sa bopp bañ wax ji dëgg yow bu ma yeb dégg nga te nga bu ma fatt xam nga la dafa réew gi nga xam ba war a sabar ba seen biir yow da ngaa yebaate kii mu xam na ma dama bu baax ba nekk ma si yu muy nekk nii avance bi mënoo ko jël da nga may teggi sa bët nga nekk si leneen comprends nga ku nekk mu dem man loolu laa man may wax ak yow man kii xam na ne kii du jaawale
Man ñami ñami tax mu yeb Bou Siteu moo ma jaaxal.
Dem yow maa yow jeexagul de.
karapet yi boo ko jaawalee dama lay bëm yow contrat moo tax ma bërëgal la voilà noonu la demee nag.
Instant xam nga lu tax kii bëgguma sori si moom dafa nekk si contrat. Man nit boo nekkee si contrat du ma sori si yow. Mais kii amul contrat amul tus pël. Waaye pël gaa moo yëngal pël.
Mbaa doo toj suñ table bi.
Kii amul contrat amul dara na bàyyi affaire u tapé yi muy def.
Kii mooy kan?
Da ngaa bind rek moo tax ngay nooyat nii
Na Baye Ndiaye woote.
Kii mooy kan?
Na Baye Ndiaye woote.
Ñeme bu jigéen ñaari avance sax day lekk.
Waaye yow.
Cikiri caaco.
ba ñett
ba loo bàyyi jaay woote ngir Yàlla.
Day góoba de.
ba ñett
Ay man sama niveau dépassé ñii.
Wuy ma. Gaay nee nañ cikiri bu bees tàkk mooy ñëw de.
bu ma yeb de bu jaawale karapet yi sax waaw.
Ci xola beneen bu cuune mooy ñëw.
Loolu la ñuy bind ni de, cikiri bu bees tàkk.
Alxuraanu karim pël karapet yi laa wax boo ko jaawale
Moom. Waaye yow.
Aziz Diallo nee na cikiri seul.
yoroon taxi moo la gën a yomb de fii nooyul fenn fii oh
Gaay nee nañ cikiri bu bees tàkk mooy ñëw de.
Bilaay walaay.
Yi dama leen a dàq bëre.
da ko bëre
Mais ñami ñami tax mu ñeme la man looloo ma jaaxal.
Maanaam kii lu tax mu ñemee moom muy maanaam musuñu laale.
bu ñu laal lay noq rek kii léegi amatul bëre kii dama koy noq kii
Xoolal musuñu laale, musuñu dalante, musuñu raag. Kii pël bu kii bu déggoon ñu ma raagal ñëpp dina ma bàyyi xel bu baax
Ak keneen may ci làmb.
Moom mi maanaam dala
moom mii.
Bou Siteu Bou
umpule.
Pour wan ko ne man du ma moroomam.
Siteu Bou Siteu kii bu méttee
Pël
Booy bu ñu raagoon ma def la lu doy waar.
kii bu méttee bu méttee dëgg daa kii bu méttee dëgg daa daw dem ànd ak Macky Sall.
Booy man wagalaa. Waaye yow.
Bu méttee daa daw ànd ak Macky Sall.
moom mi
Ñu sànni Sonko.
Ñun ñu daw ànd ak Sonko di sànni ay xeer di reyante
Ay yow.
kii Sonko la musa àndal.
tey mu daw bu la tuddee boppam bébé Sonko.
Gëmmu ko.
Fii maa fi taxaw di woote grève ñuy guerre grève grève métti ñuy taxaw ñeneen ak ñeneen.
Daw ut kadu weccet la. Ut kadu weccet la. Poosam
Kii ñu buñ tuddee kii yow kii
Yee mbaa juumoo yow.
Bala maa
man
poosam rek lay liggéey.
wax dara pël dama lay maanaam ci côté niveau pël.
kii yow man pour nga dawoo dara. Yow pour yow Sonko dafa dof Sonko xam na ñu ko fi teg xam na ñu ko fi tegul. Yow dawoo Sonko ñoo ko fal Sonko ñoo ko xeexal.
Waaw.
Boo si teyee su ma deexee patak maa la koy fekk organisé loo ak naa ma koy rabita yow munoo wax.
Non bu waxee tamit
Mais yéen moom li ma daj ci projet bi dajoo leen ko si projet bi.
Yow da ngay mbelele rek doo woo laa la wax nii.
Man li ma daj ci projet bi pël kenn daju ko si ay tapet lañ.
Defoo fi tus dañ génne vidéo yi dañ génne vidéo yi dañ génne vidéo yi gars yi xam nañ ni mu saan noir yi bu baax defoo fi tus yaa kay doo ànd man ma fi yaa war a àndal.
Jamono jooju xool ku ci wax ay tapet lañ. Parce que xoolal ñemewuñ woon Macky Sall. Ma ne man ndaanaan laa. Man ma may xeex projet bi. Nga ne mais luy ma fi lu dul sama waa réew.
Macky Sall nga àndal Macky Sall nga fi àndal.
Kan?
Si ku xam ñeme-ñeme xam ne ñeme-ñeme patriote la. Fii xam naa patriote yëpp patriote yaa ngi nii toog fii yow rek yaa fi Sall ngaari Sall ngaari bul ñu sàkkatoo bul ñu yëpp sa te sa bébé Sonko bi daa ko suba naa ko
bilaay walaay.
Kii patriote la, patriote la, bàyyi bàyyi jaamur.
dindi. Kii du patriote dara kii du patriote
Non pël
Bala wax dara damay nuyu patriote yi.
tos fii ñoo fi ay patriote
xam nga lu tax ma mën ci am?
Di nuyu
yow
Xam nga lu tax ma mën ci
Est-ce
Sall Sall nga
am?
que doo yëga tuuti?
nga may patriote yow ngay
Waaw.
Déglu ma fii.
Macky Sall Macky Sall yow ñu
Xam nga lu tax ma mën ci am?
Waaw.
guerre bi ba fii nga ñëw naan ay
Non bul ne yow moom question
ah yow la nga fi
kii
bi muy
ger yow da nga
yow
metti bi muy metti ñuy
xeexal Sonko dara.
dugal si net bi dugal si net bi
geeral Sonko laa la am na suñuy booy ci faatu kii
Mais booy ñi la lañ teg ci projet bi.
dugal si net bi nga xool
taxaw ne bébé Ousmane Sonko taxaw ba Sonko falu yaa ma gën a xam moog Diomaye premier ministre naan da ngay samp kale mais li yaawu jaar neex fas ci Ablaye Wade doo ko neex fas ci Sonko.
dafa fi tos taaloo pono sànni woo xeer merde waa yow
Jéem a la takk ngem li jël ci avance booy yi bëre booy bu ndaw ga nga naan ma bébé Sonko bébé Diomaye
Pël.
Micro bi daa gàtt nag de, micro bi daa gàtt.
dawoo sunu yaram. Ah yow ñu gooral Sonko ba
Pël man pour wan li pour wax la ni man pël man ñii sama niveau ak seen niveau bokkul.
ñu doon fi lacrymogène ba nu foore.
yow boy da ngay daw rek
Bala wax na damay nuyu Paka Boy berki démb daf ma recevoir.
Non, gaay ñu ngi naan bébé Sonko seul sax.
Bébé Sonko seul.
waaye kii du bébé Sonko du dërëm bébé
Gars yëpp ñu naan bébé Sonko.
Waaw, nee nañ bébé
Sonko
Gars yi may leen ma bébé Sonko seul sama Donald Trump yi.
Sonko seul. Non, foofu kenn du ko gis.
Bébé Sonko tapetum lamb
Bébé Sonko seul.
Waaw, nee leen ñu ñëw ci alburax bi.
Ay yaas waxal gars yi ñu ne bébé Sonko seul.
Bu Siteu, xaaral ma ñëw ci Siteu Faramaren sànq mu ngi wax lu am solo.
si bisaab.
Siteu Faramaren,
Waaw
Waaye yow.
commentaire yi nee nañ ndax da ngay nelaw, c'est parce que yow bokkatoo ci émission bi, da ngay bàyyi sa téléphone bi.
waaw damay nelaw.
Waaw.
Xanaa lapin yi wax loolu.
Xaw ma lapin, xaw ma
Lapin yi ñoom tamit.
Waaye yow.
poulet. Wuy ma nga ne promoteur yi billet yi ñu lay jox day dakk.
Non day dag. Instant yi taxawaatuma fi benn taxawaay xam nga jëlal benn promoteur ay bee taxaw naan damay jaay. Sama combat ak Ama Dia pël jaay naa billet ba 1h40. Barki Sëriñ Bamba ma sama sogo woo appartement ne ma bër kaay dàll fii.
Man guddi bu ma amee combat Paka Boy xoolal nee na ma naa la jëndal 17 bolok.
Yow xaaral bañ pare ñëw ci
Non
Paka Boy.
pétrole.
danga may déglu.
Ñëwal
Paka Boy.
Yow nee nga boo amee combat man nga jëlal sa bopp 10 bolok.
Siteu Faramaren, Siteu bu Siteu baal ko rek.
Nice.
Waa ñëwal Siteu eggali, Siteu yeggali,
Da ngay xaaju yow deux bolok sax doo ko jëlal sa bopp.
Yow doo ma bàyyi yow.
Ah barki ba 1h45
Siteu yeggali. Nga ne jaay nga bolo billet ba après
avant may commande lu ma lekk laa lax bay dem appartement Baobab 2 heures jot na.
ci jaayum billet rek.
Bilaay walaay yeewu ba pare génn dem samay maara ñu may wër ma war a ngeen bu bëre ji.
Mbamb laa man dal na ma sama diggante kii sax. Ñu war ma ngem ma war a bëri ñami ñu may wër. Boobu maa sëñ Xaadim.
Di bëggee
Sëñ Xaadim Mbàkke wilaaya leeru Moustapha Mbàkke maam di ko ziar bu baax.
Ah.
Sama xarit la, di ko ziar bu baax.
Maanaam léegi dootoo bëreel benn promoteur ak ay bolok.
Non, jeena.
Paka Boy.
Da ngeen di waxante.
Jeena ak deenaayam. Mbaam bu doon day te dootul day jàtta yaa ne bu dee bàyyi day. Loolu nee naa la ba ci naree dëkk jàpp ci nen yi bu baax. Te nen yi nag sama gars yi góorgóor lañ ci ba ñu war a dem dem.
C'est que yow booy yow yow maanaam yow da ngaa yëpp waa axlu làmb, yëpp waa Grand Dakar.
Te du ma jël benn gaal.
Te parce que yow booy ba nga ñëwee ci làmb ba léegi muusoo indi victoire. Yow booy kañ ngay indil waa sa dëkk victoire?
Mais ñaata combat la am? Yow mais yow say défaite ab say victoire de.
Trois combats, trois défaites, xaw ma quatre défaites.
Kañ nga fi daan, kañ nga gëj a daan?
Mooy yow booy yow doo ma bàyyi yow déggal kii li muy wax.
Kañ nga da nga ba koo fa daan?
Man ma rajaxe king boxing, rajaxe réew mi, bëri si réew mi.
King boxing nii rek nga fa nekk. Yow ñu jox la Sonko tin nga niil, ñu jox la Laurent nga niil. Ko king boxing daanoo fa kenn.
Mooy doo ma dimbali yow nga naa ma ay kii yow man ma booy ma yow booy ma sifaay lay sifaay yu metti si ring bi.
Yow doo sakisa doo jën li. Yow king boxing bu nu ko tegoon maag yow dëkk sakisa sax mu nuwaay la.
Waaye yow mooy yow booy dama noonu damaa
Déggoo ma de, maa la gën a dof ci lépp.
Ayca
ragal dama tolloo
Dawoo dara.
yow xoolal
yéen niveau.
Taxawaay avocat rek nga taxaw ci làmb ji.
Bou Siteu. Bou Siteu dañ ko may oto.
Di wax di samb kare. Ah.
Àdduna yëpp rafetlu ko. Mais bu ñu jékki-jékki waa ñu ne oto bi daa def soog.
Barke sëriñ. Waaw, oto bi nag
Da kay jaay.
Non, daa soge.
non, dafa soge, oto bi dafa soge. Bëgg naa sax après rési bi gis nga
Fan la soge?
Oto mburu boobu
Xoolal.
ndax parce que fii nii mu ngi woon gendarmerie foire bii nii pël si VDN fii.
Xanaa yaa doon dawal oto bi?
Non, boobu maa ngi woon màggal Tuubaa, jouru màggal gi la def soog. Sama boy bi moo doon dawalal, di ko nuyu bu baax.
bu soxor du dara, mais oto mburu yi man ta dem fa.
C'est parce que mënoon na gën a ñaaw. Waaw, sama chauffeur moo ko yoroon def si soog. Oto bi sax mu ngi garage nii ba léegi mënul pare ndax moteur bi non dafa def soog bu doy waar xam nga.
Mais oto bi ni mu mbëkkoo dafa garaaw. Cat la, est-ce que du cat?
Mais gaan.
Cat la.
Waaw, ndax dañ ma may oto bi booy fils de tigre ku nekk di soxor naan ay oto mburu, topp oto bi naan oto mburu, oto
Soxora
Ah, fii sa tige mu ne oto mburu.
mburu. Waaw, ba oto bi nag def soog.
Ah. Xoola.
Waaw, kon gis nga nii la demee daal.
Ay ñoom ci kiri luñ ci wax, luñ wax ci oto bi, dégg nga kii?
Xoola. Ousseynou Laye. Ousseynou Laye.
Waaw.
Bi muy inauguré parking oto bi dama fa ñëw mu ne ma bu léegi la fi jóge dañu koo dawal. Yow ñu ngi la may oto mënoo dawal. Nga
Mais dëgg la.
Eh.
sa oto mburu bi man ta génn Dakar.
Mais fi ñaata ñu defee am oto te mënuñu dawal, am ay chauffeur
Kii boo ko yóbboon garage su États-Unis man ta jekk pare ci xooli leneen.
xam nga.
Da ngay jàngi dawal ba pare sax.
Pël daal noonu la demee. Oto bi gis nga def na soog, xam nga gis nga nu mu demee.
Ku la joxoon oto bi, Poko Boy?
Mais lii sant Yàlla ah.
Ku la joxoon oto bi?
Kii benn DG moo ma ko jox.
Ah.
3008 la. Lii ku ko xool xam ne oto niveau la.
Non, lii cat la.
Kon nit ñi nañ bàyyi soxor. Gis nga ni bu ñu ko mayee oto pël ngir Yàlla ñaanal ko ci oto bi. Mais topp oto bi, oto mburu, oto mburu, oto mburu, ba
Mais soog bi dafa ñàng sax.
Kan moo doon oto mburu?
oto bi def soog. Booy fils de tigre te booy ba moom pël booy moom sekkuma moom bëre léegi. Dajeeg moom songu ko xeex laa sekk ak moom.
Nga sekk ak moom. Fan ngeen nar a daje yéen ñaar?
Ndax waruñu ma mën a may oto ngay génn ci réew mi naan oto mburu lañ ko may di soxor.
Muy salte di salte.
Gis nga ni du iñaan.
Waaw, bul xeex ci sara, jëlal avance ba pare xeex.
Man kilifa moo ma may oto bi te mayu ma oto mburu, oto niveau la ma may. Kilim bi sedd la def,
D'accord.
Bu oto bi amul ci yow un mois de.
kilim bu sedd la.
Léegi lu ñu ngi koy defar?
Waaw, instant yi noonu mu ngi garage.
Ñu ngi koy defar wala?
Non, maanaam oto bi dafa kii bi dafa soog bi dafa laalaale moteur bi.
Jëlal avance defar ko.
Ah.
Waaw, damm ci laal moteur bi, oto bi daal dafa décéré daal, dafa décéré comme saret bu këppee.
Da maanaam da nga
Xam nga saret bu këppee day décéré, day dëng. Instant yi oto bi dafa décéré te maa ngi siy woo kilifa yëpp nag.
maanaam waaw.
Képp ku ma mën a dimbali sama oto ma defar ko,
Non, bu ci woo kenn, jëlal avance rek.
Jël avance defar ko
Waaw.
ku ma mënul jàppale ma defar ko nga kii ma.
boppam.
Mu balaak sa oto.
Mu jël avance de defaral ko boppam.
Yow lépp ci kilifa yi nga ko teg.
Kon
Lépp si kilifa yi la ko def.
Jëlal avance.
loolay wax ji, maanaam dañ ma war a jox avance ma defar sama oto, ndax oto bi moom laa doon yóbbu diin ya.
Waaw.
Kii dafa fàtte, yow lépp ci kilifa yi nga ko teg.
Waaw, te temps yaa ngi ci état.
Temps yi maa ngi ci état bu doy waar.
Mais gars yi nee nañ bëre woo fu mu toll nii nekku, nee nañ bëre woo, nee nañ contrat yi nga topp bëre woo nga commentaire.
Ndax pël nag damaa war a wàccaat moto bi. Waaw, ah dëgg la nag, contrat yi nag pël nag di nuyu waa CAC. Waa CAC ñoo ma defal contrat un an, xam nga.
Dégg nga, kon chaque weer yaa ngi laal salaire.
Waaw, di la nuyu bu baax, di nuyu. Waaw, chaque 3 mois daal dinaa laal benn sec.
Ah.
Waaw, ndax guddi yi fan yi sec yi xam nga ay Ora Banque. Keroog nag segu Ora Banque lañ ma jox, segu Ora Banque.
Dégg nga loolu.
Waaw, Ora Banque ora niveau la Ora Banque.
Yee, kon da ngay dem di rangi. Da ngay rangi.
Waaw pël man booy yi dama leen a ëpp moyen guddi yi.
Da ngay rangi comme ñan? Booyi comme ñan?
Booy yi maa leen ëpp niveau.
Kon maanaam Cikiri bu jëloon sa combat amul sens. Bu jëlee sa combat sa bu jëlee sa avance.
Day am problème ndax guddi yi dafa am kilifa yu nekk sama ginnaaw. Nee naa la birki dem paka booy moom ma recevoir.
Cikiri, est-ce que doo bàyyi Bou Siteu nga xooli keneen, ñeneen ñi lay proposé?
Kilifa yi mu nekk sama ginnaaw xajuñu si ñii.
Kii du bëre.
Kay nag dañu koy bañ,
Moo tax ma wax la loolu noonu.
Ndax nee na moo la ëpp moyen.
lépp ci kilifa yi nga ko teg kay.
Dama leen a ëpp moyen guddi yi. Man guddi yi pël bu ma amee combat
Ah, Cikiri.
Pël man xaaruma kii de.
soxla mu nit jàppale ma pël, man maay jàppale sama bopp.
Kii moom xam na loolu sax, man xaaruma ko si dara. Kii xam naa ne bëriwul, moo tax xaaruma ko.
Mais man lu tax man affaire bi jaaxal na ma, daa am suuf si yow dégg ci Bou Siteu dafa am lu ñu la wax.
Billaahi wallaahi tàllaay, dama xam ni bëriwul.
Léegi pël
Waxal ci micro bi, xaaral moom lam kii foog mu wax la moo tax yow bëre woo.
Barki Serigne Touba mbaa kii bëriwul.
kii pël xam nga la la war
Ku
C'est que yaa dégluwul moo tax émission bi
a wax.
moo tax neexul.
neexul.
Léegi dañ laa dañ.
Da ngay déglu émission.
Dañ maa wax lu leer naa ñu si moom.
Ñan ñoo la wax lu leer nañ ci moom?
Kii ku talu entraînement nan lay talee bëre?
Non, loolu du ci dara.
Man boo xool sama état de forme.
Maanaam dañ laa fay ne la Bou Siteu moo bañ, dañ la ne Bou Siteu li muy laaj dafa bari.
Moom moo yokk prix bi, loolu lañ ma wax carrément mu dégg.
Pël, Baye Ndiaye musuma wax sax waxu kii. Léegi Pël doo woo Baye Ndiaye nag. Baye Ndiaye yaa ñuy seeta. Baye Ndiaye wooteel fii si plateau Baye Ndiaye.
Maanaam yow kenn musulaa waxu ci kiri.
Kenn musuma maanaam benn yoon.